Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am solo gannaaw sortie bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal la. Mu mel ni que ne dafa dëggal kàddu yi nga xam ne ministre de la justice yëkkati na ko. Waaye nag patriote yi ñu si baree bari jamono bii daal dafa mel ni lu ni mel nanguwuñu koo dégg, nanguñu dégg lu ni mel, ndax seen bëgg-bëgg jamono bi nekkul leen nag lu dul képp ku laale si alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, coûte à coûte ñu fexe ba daal lay jàpp, teg la loxo, nga génne alalu réew mi. Loolu nag ministre de la justice nee na ndànk-ndànk la ñuy def, duñu parax paraxee mbir yi. Lu ni mel nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mel ni dëggal na ko. Loolu nag si leen ñu tey ak ay mbir yu ama solo yoo xam ne nag des na ko wax si vidéo bi, ànd si ak patriote yi, mu nekk ay révélation.
Waaw, président day li mu wax ni responsabilité am day engagé wu waat, ndax bu dee justice bi maanaam dafay tendefalu wala mu doxee na mu yeex, man gëwma ne jar na renforcer waat yenn moyen pour dooleel leen ngir ñu mën a doog a def li ñuy war a def. Moom procureur de la république ci moom la bokk, ci exécutif bi la bokk. Procureur bi képp ku mu woolu ci borom rapport yooyu, bu la joxee juge d'instruction bi, bu ne téyel ma ko, dañ koy téye, ñu def ci moom enquête. Pourquoi moom santul procureur bi wala ministre am bi mu woolu gars yi? Xam nga sax bu doon ne maanaam magistrat yi nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne dañuy àtte, ñi nga xam ne nekkuñu ci exécutif bi, loolu nga mën a wax. Waaye comme yow bu la neexoon suba suba mboolem ministre Macky Sall yëpp nga interpellé leen, ñu tàmbali ci seeni mbir. Li fi nekk ci procureur doy na sëkk pour topp leen. Taxawal nga haute cour de justice bi. Vraiment daal waxagul wax ji de. Waaw, Diomaye waxagul wax ji. Voilà, amul benn moyen, parce que lii mu bëgg a indiwaat fii dafay guddal ab jël, parce que dina wutiwaat ay moyens, renforcer waat nangam, loolu lépp jaru ko. Te fi nekk ci ay procureur de la république, nekk fi ci ay magistrat, doy na sëkk pour atte gars yi Macky Sall yi. Waaw, mais bu fi bëggee tegaat beneen procédure, dañuy jëm bu kenn xamul. Voilà, man d'accord ma ci li mu wax nii na naan danañ renforcer ay moyens de. Amul yenn moyens yu ñuy renforcer. Niñ def ba teg loxo Farba Ngom, def ko ba teg loxo Tahirou Sarr ak ñoom Lat Diop ak ña ci aju ñëpp, yoon woowu rek moo fi nekk. Jërul renforcer, jërul def dara. Mais bu tegee benn prétexte rek, day mayaat gars yi prox ndollu wuñ jaaraat quoi, ne président nee na faaw ñu renforcer waat. Te loolu moo fi indi woon comme assise de la justice yooyu ñu doon def. Yéexaay bi yëpp woote boobu mu woote woon moo waral loolu. Voilà, kon daal na sant ministre bi, mu sant procureur de la République, mu tàmbali di liggéeyam suba suba.
Sëñ bi, problème mu Sénégal actuellement mu taxaw di wax ak yow mooy problème mu justice bi, parce que bul fàtte ni Sénégal dafa am nattu, am ay sàcc yu bëree bëree bëri ak i banditisme yu bëree bëri, te yëpp ancien régime yi ñoo ko créé. Yemul ci Macky Sall kese. Ah, Macky Sall ci Abdoulaye Wade la ko gisee, parce que bi ñuy créé ay gros bras yu ma xamul fi la ñu fekk, te yooyu yëpp c'était créer des nervis pour dooleel seen bopp ci élection, pour bu élection taxawee ñu mën a noot askan wi, damm loxo askan wi, tëj bëtu askan wi pour gagner pouvoir bi. Donc actuellement may wax ak yow, ñu Sénégal suñu problème yëpp problème mu justice la. Problème mu justice nag, man ni ma ko gisee mooy état mënu ko régler, askan wi ñoo ko mën a régler. Justice bi ci boppam mënul régler boppam, askan wi moo ko mën a régler, parce que dafa am foo xamee ni état dafa juum. Mooy booy dem bay jël lu mel ni ministre de la justice, da nga war a jël koo xam ne bokkul ci magistrature, maanaam nit boo xam ne bokkul ak ñoom dara, amul ci ñoom benn maanaam mbokkoo, bokkul ci magistrature bi, nit boo xamee ni nit bu simple la.
Parce que boo demee ba jël koo xamee ne tey jii nii magistrat la comme ñoom, bokk ak ñoom li ñuy def, mais kooku dafay am ay collègues comme ni nga ko waxee, mais am fa ay mbokk. Mais tey da ngay gis ni Sénégal tey ñoom kenn mun leen a setal ba ñu set wecc. Parce que tey Farba Ngom tey ma ngay wax rek, ba njëgi ma ngay wax rek, te ca la muy wax ñoom mënuñu cee set wecc wecc wecc, amul. Loolu nag ku bokkul ci ñoom moo waroon a nekk tey ministre de la justice gérer situation bi. Parce que nit ku nekk am nga sa collègue, am nga sa xarit, am nga comme ni nga ko waxee sa doomu ndey wala koo may kii sa doom say kee nangam nangam, nga gis ni kii dafa luubal, nooy gérer dossier boobu? Noo ko gérer? Lu jaaxle, da ngay jaaxle. Nga ministre de la justice da ngay toog ba xaaju guddi nga jóg toog, da ngay toog jaaxle. Nit rek nga, mënoo ëpp nit, mënoo yées nit, nit rek nga. Ñu jox la poste de responsabilité bu doy waar bi gën a doy waar ci Sénégal mooy justice. Parce que justice mooy jàpp bandi, mooy jàpp sàcc yi. Te sàcc yi kat du ñu sàcc simple, ay sàcc joxekatu milliards lañu, sàcc joxekatu million lañu, sàcc joxe la terrain fi mucc ay bu bakkene, defal la kayit yu leer ne la lii yaay borom, dugal la ci ceytaane boo xamee ni sa affaire da nga naan yow fi lay jóge baax, nga nekk multimilliardaire. Façon sàcc yooyu lañu am, ay sàcc yu doy waar, te alal dafa ànd ak seytaane, ñëpp ko bëgg. Mais nag daf ci am ñu amul ngor, am ñoo xam duñu xalaat. Kon tey jii nii moo tax ma ni ministre de la justice, sa position bi nga taxawee nii, man j'aurais préféré wax dëgg Yàlla wax son excellence ñu teg fa koo xam ni jotewul dara ci justice, taxul dara ci justice, bokkul ak dara ci justice. Kooku moo mën ñëw di dóor muy daanu, di dóor muy daanu, amul ak ñoom benn relation bu dara nag. Mais respect, yaa ngi def sa liggéey bu rëy, yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax, ministre de la justice. Mais collègue yee ma jaaxal, xamante bi moo ma jaaxal. Nit rek nga. Tey bi sa vidéo bi génnee bi nga waxee ba pare, yéen waa APR sàcc yi ñoo lu njëkk partagé, dañoo kontaan ci sa kàddu. Te ñun askan wi nee nañu waa APR bu ñu kontaanee rek mooy ñun dee nañ, ñoom bu ñu meree rek mooy ñun ñu ngi dund. Sa vidéo ci biir panelu APR laa ko njëkk génnee. Ñu lay gërëm di la sant ci li nga wax, maanaam ndànk-ndànkal bi ak jël temps bi pour ñoom ñu mën a defaru bu baax, ñi mën a rëcc rëcc, ñi mën a daw daw, ñi mën a suul seen alal suul ko, ñi mën a gas ba mu xóot def ci alal yi, ñi mën a rawale rawale. Temps boobu nga ni danga leen koy may moo tax ñoom yow la ñu àndal te ñun arrangé wu ñu. Nañ ko wax te dund. May kontaan ci son excellence Diomaye, kàddu yi nga wax démb zéro faute. Li ma ci gën a neex mooy li nga ànd ak ñun être radical ci point justice bi, mooy son excellence yow ak ñun ñoo bokk gis-gis. Parce que tamit li ñëpp wax mooy dëgg, ah, li ñëpp wax mooy dëgg, li ñëpp joxoñ seen baaraam mooy dëgg. Mooy lenteur bi ñun soxlawuñu ko. Il faut battre le fer quand il est chaud. Il faut battre le fer quand il est chaud. Te ça qui c'est le fer. Justice bi kii àtte dafa war a dóor balaa ñuy am temps wu sedd, lemu daw jaar ci mboy gi, manipuler askan wi, brainwash askan wi, fay seen ay waxkat di ñu xeex ci suuf, di rawale, di nëbb. Ñoom ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk. Ndax ponkal mi jóg ñu ni dafa sàcc, ñu war ko àtte, mu ni par force day génn Sénégal dem. Mais kooku moom xam na ni bandi la, kooku waruñu ko woon may audacité, waruñu ko woon may temps bu muy xalaatee ni sax dafa war a daw di génn, muy moom muy ay moroomam, te dañ fay bere. Kon man li ma wax nii mooy solution bi. Nit ki mënoo nekk sa biir famille ni da ngay àtte, koy jàpp sa biir famille, nga màggandoo, yeroondoog ñoom, jàngandoo, xamante, nga ne yow da nga war a àtte right.
Déedéet, dina am lu wrong, lépp mënul right, dina am lu wrong the end of the day. Mënul nekk. Nit ku nekk nit nga, nit ku ne am na looy sentir. Affaire bi doo ko mën a gérer carrément. Bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, ku leen xamul bokkul ci ñoom moo ko mën a dóor muy daanu. Su ko defee askan wi am satisfaction, parce que affaire yi dafay yomb comme lettre à la poste. Ñii dañ leen épinglé, ñii dañ leen a jàpp, ñii enquête nañ leen, ñii xam nañ liñ def, ñii xam nañ fi ñu dëkk, ñii ngi fii. On n'a pas de midi à 14 heures. Lan la ñuy xaar? Au contraire, on les donne le temps de se préparer. Te loolu arrangé wul askan wi, arrangé wuñu ñun.